أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yu tedd yi fi teew, sunu kilifa yu baax yi jataay bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di sox sunu kàddu ci kàddu Serigne Abdul Xaadir Dia ngir bëgg a barkeelu ci waxtaan wi nga xam ne moom la Sëñ Fall doon waxtaane, mu yitte ju kawe. Mu mel ni yitte ju kawe lim ci leeral mat na sëkk, te mooy tomb yi nga xam ne ci la ko séddalee bañ xam dëgg-dëgg lan mooy yitte ju kawe, fan lañu mën a àggale, waaye itam nag ñàkk yitte ju kawe yan gàllankoor lañu mën a jural. Loolu defe naa leer na ci ay waxtaanam. Ginnaaw tomb bi dafa doonoon nag yitte ju kawe ak nan la ko Cheikh Abdul Qadir jëmmale, dañoo sant nag kon ñu tudd yenn ci yi nga xam ne mënees na koo jàng ci dunduk Sëriñ Abdul Xaadir, te mu yitte ju kawe joo xam ne defe naa jataay bi ak yee ko jiitoo yi ci topp yépp, jubluwaay bi mooy ñu déggee ci luñ mën a roy ngir mu mën ñoo jariñ ci sunu dund. Kon bu ñu waxtaanee Sëriñ Abdul Xaadir ak yitteem ju kawe ci yenn nati tomb, dana doon loo xam ne ku ne mën na caa gis boppam, mën na caa roy Sëriñ Abdul Xaadir. Bokk na ci li Sëñ Fallu tuddoon ne bokk màndarga la ci yitte ju kawe, wala yitte ju kawe dana ca feeñ, mooy pas-pas sa digg ak sa boroom. Te lépp lu ñuy wax moom, pas-pas moo ci war a jiitu, ndax innal fawaida ala al aqaidi, ku ñaw faso wëñ ga mboros ma jagadi. Sëñ Moussa Ka waxoon ne pas-pas, njariñ yépp mi ngi ci pas-pas yi. Kon li jiitu ci li ñu war a xam mooy pas-pasu Sëriñ Abdul Xaadir, nu mu ci amee woon yitte. Yitteem de kawe woon na ci lool diggam ak boroomam, ci wéetal ko, ci di ko jaamu, ci di soriloo nit ñi lépp luy bokkaale sunu Boroom tabaaraka wa taala, wala lépp lu koy nuru, ba ci ay baat yoo xam ne sax nit ki mën na koy wax ca dëgg-dëgg jublu ci bokkaale, waaye jëmmi baat ya daa mat a wattandiku. Sëriñ Abdul Xaadir moom daawut nangu kuy jëfandikoo baat yooyu. Defe naa ñun ñëpp dégg nañ ko masa wax ne ko kenn du wax bu soobee Sëriñ Tuuba, waaye da ngay wax bu soobee Yàlla. Loolu da ko bëgg a wan ne ko pas-pas ni nga ko war a fase sa xol, da nga ko war di wax ci saw làmmiñ itam. Ndax yow boo nee su ma ko waxee fas naa ko it, ka lay dégg moom mën naa mu dem ba jural ko muy fas loo xam ne bokk li ñu war a fas. Léeg-léeg nag dañ naan rek man mi ko wax xam naa li may wax, waaye ndax ñiy dégg xam nañ li ñuy wax, loolu mat a bàyyi xel. Te nit ki warta wax loo xam ne ngir boppam a tax, rawatina ku ñuy roy nag. Moo tax ki ñuy roy moom war nay góorgóorlu baat bu muy jëfandikoo na doon baat boo xam ne ku ko dégg bu ko royee kenn du ko jam. Loolu moo tax Sëriñ Abdul Xaadir daawut nangu kuy waxtaane baat yooyu di ko woyefal. Am na ko ne woon sëriñ bi Yàlla la, mu ne ko déedéet, jaamu Yàlla bu mu gërëm la, jaam bu Yàlla gërëm la. Loolu it xam nañ ne baat yu siiw la yu ñuy wax jamono ji, te ñi koy wax ñëpp mën naa am boo leen laajoon tey ñuy la bokkaale wu ma Yàlla, waaye jëmi baat yi moom Sëriñ Abdul Xaadir dañoo bëgg a wan ne kenn waru ko wax rek. Sëriñ bi daal jaamu Yàlla bu mu gërëm, loolu lañ gis mu wax ko ci ay mbindam, te looloo wér itam. Kon ñu jàpp loolu. Loolu pas-pas la boo xam ne Sëriñ Abdul Xaadir amoon na ci yitte ba nga xam ne waxuma la moom, waaye ku toog ci wetam wax ko sax mu jubbante la ca saasee saasa. Loolu it mënees na ko royee ci Sëriñ Abdul Xaadir ci yitteem diggam ak Boroom tabaaraka wa taala. Waaye ni mu wakkiirloo woon ci moom it, ku ne xam na ko, ba àggoon ci daw nangoo lépp, ndax nee na lépp yàkkamti dogalub Yàlla la, lépp yàkkamti dogalub Yàlla. Loolu lépp tawakkulu gum wakkiirlu ci Boroom tabaaraka wa taala, te yitte ju kawe moo fay àggale nit, ndax nit mën na àgg ci yitte yi joo xam ne lépp rek lay jàpp ne moo fa sës. Waaye moom ku mel ne Sëriñ Abdul Xaadir na daa wane ne Yàlla day ginnaaw moo la bind, moo lay wërsëgal, boo sukkandikoo ci moom doyloo ko it mu doy la. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Waaye nag loolu yitte moo ci àggale nit. Bokk na ci yitteem ju kawe ci diggam ak Boroom tabaaraka wa taala itam, ku ne miin na ci moom lu mu ma soxla incha Allah, lu mu ma sa wax rek da nga dégg mu ne incha Allah. Loolu nag li muy tekki mooy delloo na mbir yi ci kaw moom muy Yàlla. Te suñ Boroom waxoon na ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam: wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah. Kon sukkandiku mu doon sukkandiku ci Alquran ak sunna taxoon na it baat boobu ñi ko miin ñëpp miin woon nañ ko wax jooju. Wax na it ne ba ma amee 30 at ak léegi de, lu sama Borom dogal neex na ma. Muy wax joo xam ne ju rëy rëy la. Lu sama Borom dogal neex na mooy lan?
Yàlla day lépp lu mu dogal rek dëppoo naag man muy lu ma gërëm, loo xam ne ama ci lu may jàmbat, awma ci lu may tiis, awma ci lu may naqari. Loolu nag defe naa ku ne mën naa xam ne diirub 30 at ba ni mu fi bàyyi ko, lu Yàlla dogal mu neex ko, loolu daraja ju kawe la ci digg ma Borom tabaaraka wa taala. Ndax nit ki mën naa gëm Yàlla lool, waaye du tee nag léeg muy weddi jàmbat, wala Yàlla dogal loo xam ne ma ngay xalaat naan bu ko Yàlla teggi woon. Moom nag neen lu Yàlla def rek gërëm naa ko, ndax ba ma amee 30 at ak léegi lu Yàlla dogal neex na ma. Loolu ay waxam la yoo xam ne day tekki sukkandikum sukkandikoon ci Yàlla. Kon yooyu yëpp mënees na koo déggee ci yitteem ju kawe ci diggam ak boromam. Ndax it nag sa borom day koo xam ne dangaa war a matal sa yitte ci moom, ndax ginnaaw moo la bind, di la wërsëgal, di la dundal, te moom nga yaakaar texe ak ëllëg. Kon yitte ju kawe moom ci Yàlla lañ ko war a tàmbalee, te Sëriñ Abdul Xaadir matal na ko sëkk. Waaye itam wax na ne yitte ju kawe bokk na ca fonk randiw. Sëriñ Abdul Xaadir moom fonk randiw ci moom lañ koy jànge, ndax lu mu mas a wax nit loola boo dikkee fekk nga mooy li muy la muy jëf. Defe naa bu fekkee da ko fonk ba ci julli gi mu war a jiite ji sax du nangu ko xaar ngir bañ a sànkal nit ñi seeni waxtu. Loolu luñ ko mën a roye la. Defe naa bàyyi la muy waxoon na ci wayam ya, saa bu desee 10 minute mu ne jege, mu ne gede na jege, mu ne jege gede na jege kat, ngir yëf yi mën naa sikk kat wala mu paan yeexu doxin. Nga xam ne li muy jege jege jumaa ji, li muy xam xam ne oto ko yóbbu, teewul muy bàyyi xel oto bi su paanoon ci yoon wi. Ñu baree bari bu ñu jóg dem xalaatuñ oto bu paan ñoom. Moo tax mën ngaa toog ba waxtu yu bëgg a jot, bi nga bëgg a dem jot, nga jóg bëgg a dem, ngant gaar la. Moom nag da doon sóoraale loolu sax ci ay waxam. Loolu itam matal fonk rendez-vous daa bokkoon ci ay jagle moom Cheikh Abdoul Khadir yoo xam ne manes na ko caa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye bokk na ci itam moom Cheikh Abdoul Khadir yitteem ju kawe. Dafa waxoon ne nit ñi dañoo am ci yow àq, sa boroom am ci yow àq, sa njaboot am ci yow àq, sa bopp itam nga ameel àq sa bopp. Cheikh Abdoul Khadir ne woon na ñeenti àq yi waroo cee sànk benn. Nit ki nag kon su bëggee yittee mat, dana góorgóorlu ba àq Yàlla du ko sànk mukk, waaye àqi nit ñi it du ko sànk. Àqi boppam it mooy bu waree dallu mu dallu, waaye itam àqi ak njabootam mooy nañ koy gis, na leen di jege bañ xam ne kat am nañ waajur. Kon ñeent yépp Sëñ Abdul Xaadir ne woon lu ci ne àq la joo xam ne ko war a sàmm, lu ci nekkit matal na ko sëkk. Ndax daana wax ne bëgg lu neex nit du ma tax a def lu naqari sama borom. Loolu mooy matal àqi Yàlla, waaye matal àqi nit ñi. Ndax nit ki matal àqam bokk na ca li mënta nekk nga xamal ko li mënta nekk, ba nga xam ne moom dana xam ne lii daa mënta nekk. Waaye nag boo ko diggee ba mu yaakaar ko ci mënoo koo def, nga tas yaakaaram, yaa ngi sànq àqam. Bu la nit taxee it nga def lu naqari sa borom it, loola it lu ko gën a rëy amut. Ndax kat li Sëñ Tuubaa waxoon ci Aljawhar Nafis, wala lahu talabu ridwanil wara bi suxti zil jalali baari il bara. Daganut ci menn mu kàllaf muy sàkk lu neex nit ba tax muy mooy borom tabaaraka wa taala. Te sukkandikoo ci addis ba Yonent bi aleyhi salaatu wa salaam waxoon ne laa taa'ata li maxluuq fi ma'siyatil xaaliq. Waaye bokk na ci itam matal gum doon matal, maanaam yitteem ju kawe, bokk na ci ajjuma yi mu doon jiite, ni mu sàmmonteeg ajjuma yi diiru 30 at yu tegal, amu ci benn yoon boo xam ne ñaan Sëñ Abdul Xaadir la ñuy xaar ba jiite si wut, lu dul dafa nekk Màkka ci aj ga wala dafa toll ci waaj ngir dellu ci boromam. Loolu it yitte ju kawe la, ndax ni ko ñëpp xamee yitte yi àdduna yi ni mu baree, waaye moom daa jëloon yitte jooju mu yitte joo xam ne du ko yemaleeg dara, ba fu mu mën a nekk bu alxames ci ngoon mu ñibbisi ngir xam ne ajjuma day ñëw suba da ko war a jiite. Loolu it yitte ju kawe la joo xam ne manees na koo caaroyee ci mépp mbir, ndax nag xayrul umuuri adwamuha wa in qalla, maanaam mbir yi li ci gën mooy nga saxal ko donte lu néew la. Sëñ Abdul Xaadir nag koo xam-xam ne lu mas a nekk da koy saxal, waaye nit moom warta nekk ci lii te ëllëg mu nekk ci leen. Mbir mu maa doon ginnaaw tàmbali nga ko muy lu baax, la ca jaadu mooy nga saxal ko. Loolu manees na koo jàng ci dundam moom Sëñ Abdul Xaadir, waaye yitteem ju kawe. Waaye ni mu nosee woon ak dundam itam, waaw, ni mu nosee woon ak dundam it ku ne xam na ne loolu ñëpp xamee nañ ko. Nosuk dund nag moom lu ko ñëpp war roye la, ndax nit ki bu nosee ak dundam ba kenn ku ne xam programme am, ku la soxla xam ne heure sangam la mën a gis, bu waree liggéey dem liggéey ba heure bu jot mu ñëw gis la dem ci yeneen yitte. Waaye ku ñu xamul programme am moom ñëw di la xaar te xamuñ kañ la, loola day sànq dunduk nit ki. Te loolu Sëñ Abdul Xaadir mas na ko caa royee. Kasbul xalaal it ku ne xam ne ku mas a jébbalu ci moom ñetti baat la lay wax: del jaamu Yàlla, nangoo liggéey, wattu ak tooñ. Ñett yi moom da caa saxoon, ku jébbalu ci moom loolu baat yoon lay wax: jaamu Yàlla, nangoo liggéey, tey wattandiku ak tooñ. Ku mas a jébbalu ci moom wax la loolu. Niki noonu itam ñu jeexale ko rek ci lim waxoon ne nag yitte ju kawe day jural nit ki ay njariñ yu baree bari. Damay wax ne Sëñ Abdul Xaadir ñetti mbir yii da ca amoon yitte ba ñëpp xamee ko.
Ñetti mbir yooyu it bu nekk jural na ko résultat boo xam ne ñëpp teg nañ ci bët. Bi ci njëkk mooy ni mu bëggee woon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba daan ko roy ci léppam, di ko roy ci ni muy doxe, ni muy waxe, ni muy jëfandikoo, ba ci sunna sunna goo xam ne moom àggoon na ca dayo ba. Loola defe naa la mu ko jural bokk na ca mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dikk fekk fee ca Baxdaad ànd ak saxaaba yi ngir lan? Bëgg gum ko bëgg ak jeex gum jeex ci ak roy gum ko doon roy. Loolu kon defe naa bëgg ga rek lañ mën a wax ne moo jur dikk googu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dikkal. Ni mu amoon pas-pas Sëriñ Tuubaa it bëgg ko lool, nga xam ne ziyaar gi ñu ko daan ziyaar ajjuma da koo saxaloon, ba wax nañ ne màggal Tuubaa sax lu mu xat-xat day wax ne ah tey de xat na mënu ñoo dem, waaye kon ñu def fii ziyaar bi. Loolu yitte la nga xam ne xel maa nga ca donte mënu caa dem. Bëgg googu mu ko bëgg ak it ku ko mas wax ne ko man de sant naa Sëriñ Tuubaa, mu ne ko ku la ko gën a sant day dalaa gën a gore, ndax ku la defal loo mënut war nga koo sant ba ñëpp xam ne sant nga ko. Loolu yi li mu ko jural mooy mas naa siyaare barab ba génn wax sëñ Njaañu bu suma fa nekk ne ko diw sëñ diw ne ko bàyyam Sëñ Tuubaa gërëm na ko. Loolu defe naa xaas gu Sëñ Tuubaa defal ci pas-pasam boobu la. Ba ci aj Màkka gi wax na ne Sëñ Tuubaa moo ko feeñu ci lu leer ne ko demal aji Màkka. Loolu it day wane pas-pasam ak yitteem ci Sëñ Tuubaa. Ñu jeexale ko ci bi ci mujj mooy xër gi mu xëroon ci julli. Julli moom ñëpp xam nañ ko ni mu fi meloon, lu mu xat-xat, lu mu tàng-tàng, lu mu liw-liw, lu mu ngelaw ngelaw, bu julli jotee Sëñ Abdul Xaadir ma nga ca jàkka ji di julli. Loolu li mu ko jural mooy wax nañ ne bi mu wàccu liggéey julli lañ mujj xam ci lu mu jëfal Yàlla. Yàlla nañ ko Yàlla fayal taas ñu ci barkeem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëñ Abdul Xaadir. Mel na ne mbubbum yitte ju kawe sëñ Fallu Buso da ko jëloon, misir ko, natt ko ba mu jàkk, mu ñaw ko ba mu rafet, waaye nag solo nga ko sëñ Abdul Xaadir te bi nga ko solee ëpp di yesut. Yàlla na leen Yàlla fay yiw.
Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa sëñ Fallou Bousso wax na ci itte ju kawe, sëñ Abdou Khadir Diop wax ni ko sëñ bi jëfandikoo njaboot gi nga xamante nag mooy ak njabootam. Sëñ Abdou Khadir lim ci soloon dañ ko fee bàyyeel. Moo tax dama waxoon ni na xel yi dal, xol yi seddaat, sëñ bi daal soriwul. Fu mag sumeekoo dafay bàyyi sagar ku ne seen ku wol mburu daal di tuddub dëkk gaaye gannaaw. Seex Jiili làqu na, sëñ Modou ngi nii téye leen. Sëñ Modou sax na ci tool yii mu sa génn di dem, bu dul ko nag aj gi nguurug roppalaan du ko fóon. Kenn mu sa dégg mu sas ab taalibeem dara it, lu mu am mu doy ko, ku doyloo sëñ bi am nga lu doon. Baayam di ab sëriñam nee Moodu am na lu rëy, ngir su ma dee digle mbir ak mbir ma lu mën a doon, day fekk Moodu mu daal koy def ci naa ko bëggee. Am doom ju baax ju la déggal nit ku nekk ko boon. Ngërëm lu rëy lii nga am ci Sayxu Saaliwu mii, yàlla na nga ko am fa Sëriñ Tuubaa ëllëg ko ne seen. Sëñ Moodu bonxoosu woo sa rakk yi nga dëkkal, luñ am nga jox leen ko, luñ ñàkkin nga mottali leen. Yow njiit lu mat njiit la, njiit nga, say surgaa ngi ñëpp a juboo. Sëñ Moodu as gor nga, ab muñ kër nga, jiitu nga leen. Tuubaa ki Baxdaad ki bustaan du weesu yile, ku dem fa moom dolli ku yiw, kii de kenn du ko seen. Sëñ Moodu mii dafa am xam-xam bu sell te wér, Sëriñ Asan moo ko jàngal téere yépp la miin. Ku wax sëriñ Moodu wax sëñ Seex nde wuute wuñu, ka annahu huwa doy naa yem ñi xam yari leen. Sëñ Seex ku jub la, ku jàpp njàmburam mën a muñ, mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi fonk na leen. Sëñ Seex du jëw, du rambaaj it, gëm na Yàlla boroom, lum ñàkk muñ ko, lu dul ak jaamu doo ko ca seen. Ba fii mu nekk dafay jàngal goneem ya mu yar. Sëñ Seex di leen formé ci fóoreeg ñi wattu Xuraan. Ab lim bu takku la, seen njiit laa nga Daaru Salaam, te sanc nay àll def fay daara doy na kiimaan. Ku fonk ñam àndaloon nag démb rek lay ba tey, du fecci kóllëre kuy seet nit ki lee di miisaan. Seex Moustapha xel ma nekkoon nag ci aw turandoom la donn tab ga ca baayam rek la jël benn yoon. Seex Moustapha yaa lewet yaa yaatu ñëpp nga boot, Yàllaa ko tànn ba muy ndaw musa jaar ci safaan. Yërëm nga mag ñi, dimbal ndaw ñii te am ngërëmal sa bàyyi yépp mosoo def njomme, yaa ngi ci yoon. Ku ñëw sa kër nga teral may aajo bépp julit, doo jànni yow doo waxit luñ naa mu lii lu mu doon. Docteur nga muy faj ci suuf nag te kenn du ko yëg, yow yaay sa baay ngir amoo yow Mbàkke xejjaki seen. Yaa tax ba sëñ Moodu dootul jaaxle fu mu war a teew, nga teew fa mat ko sëkkit, doo gàntu lu mën a doon. Sëñ Moustapha ku ko wax waxaale Seydina sëñ Sidi Moxtaar ko am yar te am na imaan.
Ubbil nga say buntu mboolem donga yépp, ku ñëw nga daal di koy tontu, ñiy màmmit nga delloosi leen. Ku nekk daa toog këram, yow nag nga sàkku ngërëm ci kër gu mag yi. Bu la neexoon nga toog sa piliyaan. Nii rekk ngay mën a mel, xam lépp wax ko warul. Sëñ Siidi jàmbaar nga, yaa des gor su ñàkk kañaan. Imaam de doy na di ndam, yaay jiite, sant nanu. Sëñ Aas de yow yaa de ab aas, aas de mooy ilimaan. Sa maama raw ci tasuf, sa bàyyee man ci sunna, sa turandoo sut ci xar baax, gor nga mat ilimaan. Yaay jiite kii jiite réew mi, waar ko yow ko ragaloo, ku Yàlla bind ko am tawxiid nga mat ilimaan. Yaa njëkk a doon sët bu jël lam am tabax fa këram, jàkkaam ju réy te sa néeg di seng seng, yaay ilimaan. Sëñ Abdou Xuddoos xalifab Daaru moo di sa maam. Sa ñaari cër yi nga am moo tax nga mat ilimaan. Nga baal ma ndax ñetti cër laay wax, dama xaw a juum. Sëñ Fallu sow turandoo moo raw ci luy ilimaan. Fadlun imaamun lahu jaddun imaamu kasa abun imaamu musamaahu kasa ilimaan. Ku tudd sëñ Fallu, sëñ Laat danga ko daal di dofal. Jàmbaari lislaam ji moo teg nit ñi ñëpp ci yoon. Abdul Ahad moo di ambassade bi, doo ko fa gis te loo fi gis loola jag moo tax ba loolu yéwén. Moo formé garde yi, koo gis fii mu tëdd nelaw, bàyyi laata tax mu nelaw, dem leen fa nemmiku leen. Jàmbaar la ñuy faj lu baax, kenn mus la fekk mu tooñ, te ko ko tooñ moom mu jéggal, nit ku ñàkk kañaan. Abdul Wahab jaamu Yàlla ak sëñ ba moo ko jagoo, ak doylu, ak doylu gaak fonk lislaam, fonk sunna yoneen. Abdul Wahab fu mu tolli wird ak di sikar, woyof na, yaatu na, fonk fokk bokk nooy néwateen. Abdul Wahab du la wax loo xam ne lii naru ko, ñiy jaamu Yàlla la jox ay cër te fonk na leen. Abdul Wahab amulug naafiq, set na weles, fu mu toll day jaamu booram, benn bis du ca neen. Abdou Samad mii dafay wéet, doo ko gis jaxasoo ku nit ñu dul jaamu rabbul harsi, doo ko fa seen. Day toog di xaar Yàlla ba mu ñëw, mépp mbir mu mu doon. Tey du jëf dara mbaa muy wax lu dara di neen. Li tax moom xam-xamit boo xam ne yéeme na lool, mooy ñaari jàngu yi, Kokkeek Mbàkke ñooy sa cosaan. Abdou Samad dana taalif téere yi ci wolof, yow boo xamul Ibnu Haasir dem fa lépp la naan. Seex Bas borom mbég mi, fu mu toog jàmm daal di fa am, waa réew mi mépp di lay may aajo, nemmiku leen. Moo yey na baayam defoon lay def, fu nekk la dem, ñoo xam ne fu ñu dem dañuy jubbanti toog waru leen. Seex Bas yaa war a dem ngir foo tukkee ba dikkaat kër gépp bég, ku la kontar man danaa ko rañaan. Déggal Sëriñ Moodu dib tab Mbàkke, yàlla na bi jaaw faj aajo moo di mbiram, ku weddi léeka añaan. Gaa yëpp métti ci yow Seex Bas, dangaa soxorul, ko am njariñ jariñoo say nawle romb nga leen. Lu Yàlla def ku mu neexul nag nga ŋaañ tëli bii sëy ba ñu ciy damme. Seex Bas gaa yi rocci na leen. Ah, sëñ bi nag xat na, waaye damaa bëgg ngeen may ndax dama ko defoon góor ñi, jigéen ñi ni ma faaw nga dugal leen ci. Nañ ma may rek dëpp 2 minute xëy na. Waaw, laa wax ci càmmiñ yi nag, laa wax ci seeni jigéen. Jigéen ñi roy nañ ci seen càmmiñ yi ci doxalin. Ñoom ñëpp a bëgg Sëriñ Tuubaa te aw ndigalam. Danaa la wax ku ne kañ koy tudde, kon jege leen. Moom soxna moomi da daa yaatal mbiram, tëju ko, day dem ci taalibe bi bàyyim yëpp nemmiku leen. Ab taw dafay tawu boppam, tawu ay rakkamit, te tawu ay taalibe baayam ci wet gu mu doon. Daaru Salaam soxna moomi jëf na fay jëfi jëf yu ñuy rafetlu te waa bax daal di fàttiwu leen. Moom soxna moomi de soxna moomi bintu Xadim moom lañ ko tuddee, itey bàjjan ba lay defu yoon. Ma tey ca nag soxna May Aas, bàjjanam ba de lañ ko tuddee, muy soxna May Kubra ma ràññi ko woon. Moom soxna May Aas itey bàjjan ba ak bëggu nit la boole am jàmm, day bég waxtu wu mën a doon. Moom soxna maam Busa Nasru, maam ja lañ ko tuddee, muy soxna Jaara Busa, maamam ji gën ci jigéen. Lam jëf ca Nasru ci aw yiw maa ci xam dara man. Am jom, gëm gum sëriñam, doonul ko ñëpp na woon. Moom soxna maam Awa Jiili, soxna Awa Busa mi yaay Seex Fallu mi baatin ba nag kawe woon. Moom soxna maam Awa doy loog muñ de mooy li ma xam, te boole caat kersa ak yiw nag te nooy ni wateen. Maam soxna maam Ami Tuubaa, soxna Aminatu mi yaay Seex Jiili mii doon seen imaam ji fi woon. Moom soxna maam Ami Tuubaa kersa gaak lewetaay gaa ànd Madyana, daa muñ rek ba doon li mu doon. Moom soxna moomi mu baax bàyyi soxna moomi ba tey da koo tudde ñaari doom ngir fonk gi mu ko defoon. Baax bàyyi de baax ga ca bàyyam rek lañ ko la doon ci moom. Am fulla, am fayda, gëm boppam, du tàbbi ci neen. Moom soxna Musli, moom soxna Musli ma tóot bàjjen ba lañ ko tudde.
Muy soxna Musli cere jàmbaar ja moo ko sosoon. Moom soxna Musli lewet, Seex Jiili fonk ko lool. Musuwaar ya sax moo ko daa fóot, ay xarit lañu woon. Moom soxna maam Faati Jiili Faata ba Faati Balla mi doon yaayi Sëriñ Mbàkke Buso fóori ji fi rawoon. Moom lañ ko tudde, moom lañ ko tudde, moom soxna maam Faati Jiili Faati Balla mi doon yaayi Sëriñ Fallu, yéen Sëriñ Mbàkke Buso fóori ji fi rawoon. Moom lañ ko tudde. Dëggoom ak njub ga ak hitte ja, bàjjan ba maam Asu Gaawaan moo ko wax ña fa neen. Moom mii di soxna Mareema Kunta Jiili mi leet, bàjjan ba soxna Mareema Kunta mii dëddu woon, moom lañ ko tudde. Yar ak teggin ni cell du wax. Daarul Xuddoos dem fa laaj leen, duñ la tontu leneen. Moom soxna Jabaara Jiili Mbàkke moom i tamit taaw soxna Fat Ja de lañ koy tudde mii fi magoon. Moom soxna Fat Ja ku gàttub tànk du dem ci xew yi, toog rekk cim néegam ba lenn du neen. Moom soxna Waalo ma wax laat kande lañ ko tudde, maam Asta Waalo di yaay jaara lii waraloon. Moom soxna Waalo mu fonkoon yaay ja wuufu ci moom, yaayam ja saa yaayi daara dëgg ni ma defoon. Moom soxna May mii ñu naa May Jiili, soxna Mayum Seex Bamba may laylatul xadri mu baax ma fi woon. Saa doomi bàjjan la, xam naa sëñ bi xam na mu xam. Seex Jiili fonkoon ko ngir lii soxna May lewetoon. Moom soxna Mbeen mi la it bàjjan ba lañ ko tuddee, muy soxna Mbeen Gaabu, daa yar ñëpp ñam yare woon. Moom soxna Mbeen Gaabu nag bàjjan ba lay niru mbir ci yar ba yiw ga la roy bàjjan ba ciy doxalin. Moom soxna Asu Maleet bàjjan ba lañ ko tuddee, maam Asu Gaawaan ki gaaw ci aajo yum mën a doon. Moom soxna Astu waxar na ji ñu wax ci jigéen du génn dem fenn, jub it kocci rekk ni yoon. Moom soxna Jóob Mbàkke, moom i soxna Jóob mi la doon bàjjan ba moom lañ ko tudde, taar ba ràññi ko woon. Niru na bàjjan ba cib taar ak rafet jikko it. Yal na ko buur may li muy ñaan nag nu fekke amiin. Moom soxna Aminatu, maam soxna Aminata loo lañ ko tudde, di yaayi taaw ba ñëpp na woon. Soxna Aminta di caatum Jiili, yàlla na mucc ci cat ba am ko ko saytu lépp lépp amiin. Doomi sëriñ bi le yàlla nañ wér ci guddi fanit, góor ak jigéen ak Lamin Jóob, yàlla na cat sori leen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ci ndigalul Sëriñ Sidi Muxtaar ak Sëriñ Abdul Wahab Ash-Sha'rani. Kaddu gi mën nañ koo tënk ci kaddu kent la ak ñaan ak leeral lu waral jataay yi. Sëriñ Abdul Wahab nee na mi ngi sant mbooleem mbokk yi fi teew, di ay mbokki deret, ay mbokki pas-pas, bàyyi seeni yitte ñëw ànd ak moom, dalal ko gan ñi nga xam ne mooy ñoom, ñooy moom, ci bis bi nga xam ne dañ ci waajal fàttaliku gan ak àdduna ak way juróom wa Mawlana Cheikh Abdul Qadir Mbacké radiyallahu anhu. Mbokk yépp ñëw nañ, ñi mënta ñëw it seen yéene ñëw na, ñu àndandoo teew fi, déglu fi kàddu yu am solo ñu fi déglu. Nee na mi ngi ñaanal ñépp jàmmi àdduna ak àllaxira. Bég lool ci seen teewaay, bég lool ci seenu bàyyi xel gi ngeen bàyyi xel mbiram ba saa bu leen soxlaa ngeen woy si ko. Mi ngi sant ñëpp, di ñaan ñëpp, di sant nag tàmbale cant ji Sëriñ Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo ànd ak mbooloo mi ci ndigalul kilifa yi ñëw fii amal fi jataay bi nga xam ne daa bokk ci yiñ baaxoo waajale màggal gi. Kon Sëriñ Abdul Wahab daal sant na te mi ngi ñaanal ñëpp ñi teew ak ñi ko yéene woon. Di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala lépp lu ñu fi def ci lu baax, yàlla na ko Yàlla nangu, gërëm ko te jotale ci Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, waaye jariñ ci mbooleem ñi fi teew ak ñi fi amoon yéene teew fi. Sëriñ Sidi nag moom day leeral ne jataay yii bokk na ci li muy waajale màggal gi, ginnaaw bu mu ci déggoo Sëriñ Cheikh ak Sëriñ Moustapha ak kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi, te ñoom ñëpp ñu doyloo. Ñu gis ne fàttaliku Sëriñ Abdul Xaadir, Sëriñ Abdul Xaadir mooy Sëriñ Abdul Xaadir jikko, mooy Sëriñ Abdul Xaadir mbokkoo ak kóllëre. Kon ku ko fàttaliku da nga fàttaliku yooyu. Moo tax ñu ne woon saa yu màggal gi jubee dinañ tànn ñenn ci waa këram, tànn ñenn ci Ñi mu bokkaloon pas-pas, àndoon dund ci Yàlla, amal fa ay jataay. Demoon nañ fi ci njabootu Mux-Mux, dem fi ci njabootu Sëriñ Mbàkke Kanni, ba ki démb tey jii ñëw fii ci kër Sëriñ Abdul Wahab. Loolu bokk na ci li nga xam ne Sëriñ Sidi da koy waajale màggaluk Sëriñ Abdul Xaadir gi. Fu ci nekk it dañ fay def waxtaan, lañ fay waxtaan yépp it dañuy jàpp ne fàttaliku Sëriñ Abdul Xaadir la. Gis ngeen tey jii yitte ju kawe ji nga xam ne moom la Sëriñ Fallou Bousso Xasan doon waxtaane, sëriñ baa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ànd kook Sëriñ Abdul Xaadir Dia ak Sëriñ Abdul Xaadir Diop. Ñu wax fi lu am solo loo xam ne loolu rek jaroon na ñun ñëpp ñoo daje fi. Wan nañu ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu wooteem bi yitte ju kawe la woon, ndax ndigal loolu la jotoon, rabbi asxaabaka bil himma. Yitte ju kawe nag, ni ko Sëriñ Fallou Bousso waxee, ku mu ne ci yow lépp lu ñu looy wut la ca gën a kawe ngay soxla. Ñuy wax ne mooy xeeb mbir mu ñu am mbir yu kawe yépp, lu ca gën a suufe nga xeeb ko. Fii ak àggoo ci njoboxtan la rek da ngay jàpp ne amu ko dara. Loolu Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim moo ko jëmmal. Nga xam ne bi nit ñi wut lu baax, kenn ku ne fas yéene doon jëwriñ ci tool bi, doon jëwriñ ci biir aw yoon, moom mu ñëw fa ñëpp, ne fa ñëpp àgg laa bëgg àgg, di dox di jaar ci ay gaa yu baax ba àgg ci yonent bi alayhi salaam, xëy wax ne baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Foofu la yitte ju kawe yam. Kon koo xam ne ci njabootam nga bokk, war ngaa bàyyi xel yitte ju kawe jooju. Yu xeebu yi àdduna yi wërta jaral kenn xëy wala gont. Ngërëmul Yàlla moom la am murit warate ci kanamam. Lépp lu ko koy may mu ne ca guddeeg bëccëg, waaye lu ko koy xañ mu sori ko. Ndax sëriñ bay jàngaloon nañu am murit du bëgg lu dul ngërëmu Yàlla. Fu mën a jublu ngërëmul Yàlla képp lay wuti, ndax mooy li nga xam ne soo ko xasee am kiilu nga, loo mën a am te amoo ngërëmu Yàlla it amul solo. Kon yitte ju kawe jooju la sëriñ bëggoon ñu fàttaliku ko, ku ne ci noonu bu jógee jéem a dox tànk yooyu, xeeb àdduna ak li ci biiram, fas yéene cër yu rëy yi nga xam ne moom la Yàlla di séddale, séddu ko Sëriñ Tuubaa, nga bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa, nga fexe bu la ci kenn ëppale. Loolu jàpp naa ne mooy bind bi ñu war a jël fii. Sëriñ Siid nag mi ngi sant mbooleem ñi ànd ak moom liggéey bi. Ginnaaw bu mu santee mbokk yi nga xam ne ñoo def waxtaan wi, te fu ñu leen mos a wooyee ñu wuy si, ca Mux-Mux ja, ca kër sëñ Mbàkke Kanni, tey jii kër sëñ Abdou Wahab, koo ci wax rek dañoo bëgg sàng, dañoo bëgg nga defal nangam, day wax ne sëñ Abdou Xaadir moom kenn du ma nangu kenn ëppale ma ci. Mi ngi leen sant di leen ñaanal suñu borom sàmm leen. Mbokk yi it ñëpp a dagg seen yitte, fu sëriñ Sidi wax ne bis sàngam barab sàngam la, ñëpp bàyyi seen yitte ñëw ànd ak moom jataay bi. Mi ngi leen di sant di leen ñaanal Yàlla ci barkeb sëñ Abdou Xaadir, Yàlla musal leen, sàmm leen, yokk leen. Waaye di ñu bàyyiloo xel nag, nañu xam ne ñun sëriñ bi wax na ko, sëñ Abdou Xaadir mooy ilimaan, mooy ab sunni yu ki nga xam ne mooy mustaqim. Loolu nag ku ne ci ginnaawam am ngaw sas, faaw ñu war a bàyyi xel loolu. Nit buñ la dee tudd di ko tudd, ku la geesu war naa gis ci yow lu nur loola. Saa buñ lay tudd tudd kilifa, saa buñ la geesoo xool ñu ne moom day sëñ diw ak moom, buñ la xoolee gis ci yow dara. Sëñ Abdou Xaadir nag mooy yitte ju kawe, mooy njub, mooy dëggu, mooy tënku ci sunna. Kon koo xam ne ci njabootam nga bokk, wet yooyu bu la ci kenn raw. Loolu sëriñ bi ci bind yi mu ñu indil tey mi ngi ñuy fàttali loolu, kon nañ ko bàyyi xel ñu ñëpp, fas yéenee bokk ci ñi nga xam ne fu ñu teew danañ nawe ci noonu yoonu Sëriñ Tuubaa yi, danañ ko ci bëggee, dana taxit nit dugg ci mbooloo ngi dugg ci yoon wi, taalibe Sëriñ Tuubaa lañ gis mu yéem leen ci mbaax, ñu fekk si ko. Waaye safaan bi it nag mi ngi am, loolu mat a moytu. Te ku am jëwriñ ju mat jëwriñ ne ci sa kanam, yow bu la sañ ngaa wax ne mën na ma bañ a jàdd, ndax am nga làmp bu lay niital. Kon nañ fa séenee niitoo làmp boobu. Loolu sëriñ bi nañ ko jot li mbokk yëpp. Mi ngi sant ñëpp nag, di leen ñaanal Yàlla jataay yii Yàlla na Yàlla gërëm ko. Di wax it ni sëriñ Abdou Khadir di wax léegi, des na benn jataay boo xam ne mooy conférence bi nga xam ne sëti sëriñ Abdou Khadir ñoo koy taxawee, ñu war ko am moom itam ci kër sëriñ ba, moom itam di ci waxtaan ni ki waxtaan yi. Li ci des nag di màggal gi, kenn ku ne ci ñun am ci wàll, am jëb cër, war ko bàyyi xel. Mi ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di rafetlu ñëpp ci biir cant gi it, sant mboolem taskati xabaar yi nga xam ne Sëriñ Saliou moo leen di coordonné. Ñoom it fu sëriñ bi wootee ñu ñëw andi seeni jumtuwaay, te buñ noppee fekk fexe ba ñëpp jot ci. Ndax jataay yu mel nii solo si Mbooloo mi ci biti di ko jariñoo ñu ëpp fuuf ñi teew fi. Yow mën nga fay teew sax, bala ngaa jot njariñ li da ngay dellu ba dellu sa kër dégluwaat ko ci dal ci nga xam ne liñ doon wax lu mot a jàpp la. Kon loolu ay bind la yu mot a jàpp. Koo xam ne saa bu ñu wootee màggalu Sëriñ Abdou Khadir nag, jataay yu mel nii nga jël dara, bu yàggee nga gën ñëpp, ndax sëriñ bi ñu koy waxtaanee moo gënoon jamonoom. Kon boo ko royee, bis bu set nga jël jenn jukko, bu yàggee nga gën. Yàlla nu Yàlla defal loolu. Ñu ngi jéggulu di baal ak ñëpp nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Mbàkke Abdourahman, kon kaddu googu mooy kaddu yi nga xam ne mooy tëj jotaay bi, mu jotali ko ci anam gëm gën a mate, di kaddug sëriñ Sidi ak kaddug sëriñ Abdul Wahab. Noonu mu ko fàttalee. Kon rendez-vous bi ginnaaw suba la, ci dimanche ji, ca kër Sëriñ Abdul Xaadir, ginnaaw bu ñu samale timis, waxtaanu sëti Sëriñ Abdul Xaadir yi, incha Allah foofa lay amee. Boo ko defee nag ñu dallu kon altine ji, talaata bu ñu xëyee rek yendu ca bisub Sëriñ Abdul Xaadir booba. Kon bu ko defee dañoo bëgg fu waay toll rek mën naa tàllal. Sëriñ Sidi day ñaan. Amin. Allahumma amin. Barke Sëriñ Tuubaa. Amin. Barke Sëriñ Tuubaa. Amin. Barke Sëriñ Tuubaa.